Almaqaamatu alashiratu arraxbiya, maqaama fukkeel. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam qaal wax na mu ne hatafa woona daa'i shawqi aji woote jaa cofeel gi la moo woo bii ci man, hatafa bii woona ma ila raxbati Malik ibni Tawq, jëme ma ci raxbatu Malik ibni Tawq, ab dëkk la ca Sham. Sham nag ab gox la woon bu yaatu, jamono yu njëkk ya Xijaas lañ daan wax, ay Sham ak Yaman, ay Najdu ak yu mel noonu. Ni àdduna bindoo tey nag, Sham ay réew la, bokk na ci Palestine, bokk na ci Lubnaan, bokk na ci Syrie, bokk na ci Ordon ak Israël. Réew yooyu yëpp ngay boolante mu door nekk Sham. Hatafa bii alhaatif mooy kàddu goo xam ne yaa ngi koy dégg te gisoo jëmmu jay woote. Kon hatafa bii woo na ma, woo goo xam ne maa ngi dégg kàddu aji woote ji te gisuma jëmmu ja, loolu mooy haatif. Boo gisee arab yi téléphone ñu koy woowee alhaatif, loolu la, ndax ñaare ki ngay waxal da nga koy dégg te doo ko gis. Téléphone yi nga def sa poche nag, muy téléphone yi nga xam ne moom day déplacé, day toxu, day dem fu ne, moom dañ koy woowee jawaal, loo xam day wëndeelu, wala mutanaqil, wala haatiful yadd, yëpp rek arab dañ koy woowe haatiful yadd wala al jawaal, al mutanaqil, al naqaal. Bu dee téléphone bi nga xam daa sax ci benn barab nag, comme yi njëkkoon a xew muy haatif saabit, boo xam ne fixe la, bu sax la. Hatafa bii woona ma, woote gi muy wax ne fii nag du sax ak dëgg-dëggi woote, waaye dama namm raxba Malik Ibnu Tawq, dama fa sopp dem, mel ni cofeel gi daf ma faa woo. Fa labbaytuhu, ma wuyu ko, labba talbiyatan. Xam nga faxala bi shaddil ayni, masdaram day nekk taf'ilan wala taf'ilatan. Bu dee fi'lu yu wér yi mel ni ay kallama wa kallama allahu Musa taklima, tafxilan lay faral di doon. Wa quttilu taqtila. Bu fekkee yu ràgg yi nag xaaliban day nekk tafxilatan, comme fii labba talbiyatan wala raqa taraqiyatan, zakka tazkiyatan, rabba tarbiyatan. Waaw, loolu nag mooy li gën a siiw rek, waaye nekkul qaida muttarida. Am na faxala yu ràgg seen masdar ñoo nekk tafil, am na yu wér comme bassara masdar mu ñoo nekk tafxilatan, tabsiratan. Fa labbaytuhu, ma wuyu ko, mumtatiyan mbir mu may aji war, chimilla, chimillatan mooy ak naaga gu gaaw, gëlëm gu jigéen gu gaaw. Wa muntadiyan di aji bocc asmatan dogu, dogu koo xam ne mushmail la, aji ñaw la wala aji gaaw la ba tey. Bu ne ishmaal al qawmu mooy dafa am lu leen tiital ñu jóg di daw daw bu gaaw wala yu mel noonu. Kon wa muntadiyan maa ngi aji bocc azmatan ak dogu, mushmail la gu ñaw wala gu gaaw. Falamma alqaytu ba ma sànnee biha ca raxbatu Malik ibni Tawq, ba ma fa sànne almaraasi saxuwaaya, wa shadatu ma takk amraasi samay buum, maanaam ma takk fa ba ma demee ba ca teer waay ba fa gaal yay teer, takk fa samay buumi gaal. Wa barastu ma génn min alxammaami tukkee ca sangukaay ba, baada sabti raasi gannaaw wat sama bopp. Alxammaam dañ koy firee wanag, dañ ko daan firee ab piscine wala ba tey ab salle de bain, yëpp ay barabu sangukaay lay doon. Wa barastu min alxammaam baada sabti raasi raaytu laa gis xulaaman benn xale as ngóor.
Ufriqa koo xam ne sotteef na ko fii qaalabil jamaal ci moolub taar. Gis naa xale boo xam ne daal bu taaru ba jéggi dayo la. Wa ulbisa sololeef na ko minal xusni ci rafet xullatal kamaal takkaayul mat. Rafet bu doon lu ñu takkaayoo moom takkaayoo na gën gaa mati takkaayu. Wa qad i'talaq mbir moom aju na cheikhun am mag bi rudnihi ci loxol mbubam. Loxol mbubu fii mu tàmbalee cosaan li, loolu mooy rudnu, catu loxol mbubu. Yadda'i di woote annahu ne ngóor si fataka boom na bett na rey bibnihi ci doomam ja. Al fatku mooy bett nit ki rey ko. Mag mi di wax ne ngóor si dafa rey doomam. Wal xulaamu ngóor sa moom yunkiru ma ngay weddi irfatahu ak xamam, wa yukbiru muy màggal firqatahu aw duuram. Ngóor si di ko weddi ne ko yow dama laa xamul sax, li ngay may waxal ni duur wu rëy rëy la. Wal xisaamu xulóoba baynahuma seen diggante ñoom ñaar mutataayiru shiraar aji tàkk ferñeent la. Wa zixaamu booxante ba alayhima ci ñoom ñaar yajmau dana boole baynal axyaari diggante tànneef ya wala ashraari ak way yées ya. Nit ñaa ngi booxante di seetaan ñu baax ña ak ñu bon ña. Ila an tara baya ba gërëmante nañ ñoom ñaar. Ba'da ishtitaati ladadi gannaaw jéggi dayo xottante ga. Al ishtitaat mooy jéggi dayo, al ladat xottantal mooy xuloo bu jéggi dayo bu tar. Gannaaw bañ xuloo xuloo bu métt ñoom ñaar d'accord nañ bi tanaafuri ci foñ ila waalil balad jëm ci aji méngoo attikatu dëkk ba. Wa kaana nekkoon na moom attikat booba mim man di koo xam ne yu zannu def na tuumaal ko. Zanantuhu bi kaza, zanantuhu bi kaza mooy tuumaal naa ko, ittahamtuhu. Def doon na koo xam def na ko tuumaal bil hanaat ci ñaawteefu ñaawteef yi. Dañ ko daan tuumaal ak ngóor jigéen, muy jëf yu salte yooyu. Wa yuxallibu dana notal xubbal banin sopp doom yu góor ya alal banaat ci doom yu jigéen ya. Moom attikat ba fa asraa ñu gaaw góor geeg ngóor si ila nadwatihi jëm ca péncam ma, ka sulayki mel ni sulayki fii adwatihi ci ak dawam. Sulayk ak taabata shara ak shanfara borom aqimu bani ummi ak Amru bnu Umayya ad-Dumari, ay nit lañ ñoo xam ne ca jaahiliya dañoo siiwoon lool ci mën a daw. Dañ daan daw gën a gaaw aw fas, ñoom dañoo siiw ci daw. Muy taabata shara ak shanfara ak Amru bnu Umayya ak Sulayku mi. Moo tax mu ne kas Sulayki fi adwatihi. Falamma xadaraahu biñ ko teewalee ñoom ñaar, biñ teewee ci kanam attikat ba, jaddada beesal acheikhu mag mi daawaahu wooteem, mag mi tajdid beesal lim tuumaaloon xale bi. Wastadaa musa ko woo adwaahu ndimbalam. Arab day wax istaadaytul amira ala fulaan, sàkku naa ndimbalal buur bi ci diw, diw mii di ma néewal doole, fa aadaani mu dimbale ma. Istadaa adwaahu mooy sàkku naa woo adwaahu ndimbalam. Atikat bi commencé fastantaxa sàkkoo waxloo moom atikat bi alxulaama ngóor sa, mu ne ngóor sa yow waxal, yow mi ñu tuumaal. Wa qad fatanahu te mbir moom fitnaal na ko bi maxaasini xurratihi ci rafet rafeti weex weexu jëm. Waaw, maanaam atikat bi comme ab góor jigéen la, fitnawu na ci xale bi nim taaroo, xar kanamam bu taaro bi. Wa tarra cor na xaqalahu xelam bi tasfiifi turratihi ci rangale njañam la. Xale bi nam def kawaram nga rangale ko yemale ko, coree na ca xelu attikat ba, maanaam attikat bi xelam yépp léegi mi ngi jëm ci xale bi. Fa qaal ngóor si wax ne innaha naka duur wi wala tuuma ji afikatu affaakin, duuru ab duura kon la ala xayri saffaakin ci koo xam ne du tuurkatub deret. Lii mu waxal ma ay duur la, man duma ab tuurkatu deret. Al ifk mooy nar woo xam ne borom moo ko tey, moo jublu di wax lu amut, aw duur. Afikatu affaak ala xayri saffaak. Wa adihatu muxtaal, Duuru aji fexe la rek xalaa man ci koo xam ne laysa bi muxtaal, du aji yongu, du koo xam ne day rey nit xatla xiila, reyu yongu, du ab agresseur, du koy agressé ay nit. Fa qaal alwaali li cheikh, mag mi, wala fa qaal wax alwaali kilifa gi attikat bi wax li cheikh ñel mag mi ne ko in shahida bu seedee lakk ñel la abdalaani ñaar ñu maandu minal muslimin, boo amee ñaari jullit yu maandu yu la seedee li nga wax ñu jox la dëgg, atte la atte bi ci war, wa illaa boo ko amul nag fas taw fi na nga sàkkoo matal minu ci moom al yamina ngëñ. Mu sharia noonu lay attee. Qaacida bi mooy al bayinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankar. Waaw, léegi fii nag góor gi mooy mudda'i, moo tuumaal ngóor si ne moo rey doomam, góor si wedd na ko. Léegi moom góor gi mooy indi al bayina, indi firnde, ay seede yu seedal yuy dëggal lam wax. Bu ko amul nag, amul benn firnde, ñu delluwaat ci kii ñu tuumaal mu gëñ ne liñ ko tuumaal du dëgg, 50 ngëñ nag. Moo tax mu ne ko in shahida laka adlaani min al muslimin ñu attel la, wa illaa dafa asaf jawaab ja, wa illaa bu fekkee amoo ñu la seedal fas taw fi na nga sàkkoo matal minhu ci ngóor si alyamina ngëñ, na ngëñi mat. Fa qaala alcheikh, mag mi wax ne innahu naka moom jaddalahu narmeel na ko, aljadalatu mooy al ardu, min asmail ard aljadala, jaddalahu mooy narmeel na ko, daaneel na ko ci suuf, qaasiyan mbir mu muy aji sori, wa afaaxa mu tuur damahu deretam, xaaliyan mbir mu muy aji feex. Qaasi an, waaye dañoo xalbu xamsa gi soppi ko yaa ngir lan, ngir sajon bi mën a dëppoo, qaasiya wa afaaxa damahu xaaliya. Fa mu ko doon nërmeelee fu sori la, moom dong nga fa nekk. Fa annaa lii naka la may ñeelee shahidun aji seede, walam yëkkunta nekkul samma foofee mushahidun aji teewe. Mushahid min shahada, shahada yushahidu, mushahid mooy koo xam ne la muy seede moom moo ko fekkee, moo jàkkaarloog moom, du luñ ko nettali, du lum yaakaar, waaye lum teg bët la, lum teewe la. Walakin waaye walli nii méngale ma talqiinahu ak saxam alyamina ngëñ la, li yabina ngir na biir lakka ñel la ayasduqu ndax day dëggu am yaminu wala day nar. Bàyyi ma ma sako ni mu war a gëñee ngir nga xam wax na dëgg wala waxul dëgg. Yaminu min maana yaminu maynan mooy ak nar, mooy almaynu mooy nar, bokkul ak maana yamuunu waa mooy firi dundal na. Fa qaala lahu àttekat bi ne ko anta yow almaliku yaay aji moom li dalika ñel loolu maa wajdika ànd ak sa njàqare almutahalik bay aji tar xalabnika ci sa doom alhalik bay aji xalaku. Yow yaa moom loolu, maanaam sako mu gëñ ànd ak sa wajdu. Wajdu lim daan firi nag mooy cofeel gu jéggi dayo ba mujj nekk ab jafe-jafe, nekk aw naqar ak musiba ci borom. Moo tax mu ne ko maa wajdika almutahalik bu tar bi xalabnika ci sa doom alhalik bay aji xalaku, yaani almayit bay aji faatu. Fa qaala cheikhu lil gulaam, góor ga wax ngóor sa ne ko qul waxal lii nii ngay gëñee neel walladi maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne zayyana moo taaral aljibaaha jëya bi turari ci njañ. Aljibaah mooy jamu aljabha, naka noonu dañ ko jamu aljabhaat, waaye at turar mooy jamu at tura, mooy kawar gi sax ci jubbu bopp bi tiim jëbi. Neel maa ngi gën ci Yàlla mi taaral jëyi bi turar ci njañ yooyu, wa moo taaral aluyuna bët ya bil xawar ci ñuulaayu per ba ak weexaayu weex ba. Alxawar li muy firi mooy bët boo xam ne daal la ca war a ñuul, per ba ca digg ba war a ñuul ñuul na kukk, la ca des war a weex weex na tàll. Loolu kinaaya la ci alxusnu, mooy bët bu taaru. Moo tax xuurun ayn baat bi yi ñenn ñoo xuurul ayn te xuurun ayn la, fii la bàyyi ko xuur, ndax ki mel noonu nga xam ne ab bëtam noonu la mel mooy axwar bu dee góor. Jigéen ji faalaaw mooy xawraaw, jamu bi di xuur. Xuur mooy ñoo xam ne seeni bët la war a ñuul ñuul na, la war a weex weex, ayn nekk ñu rëy ay bët, ñu yaatu ay bët. Loolu nag mooy bët bu taaru rek, borom bët yu taaru.
Waa Yàlla moo mi nga xam ne moo taaral wa zayyana al uyuna bët ya bil xawar ci ñuulaayu per ak weexaayu weex weexu bët ba. Wa taaral na alxawaajiba yéen ya bil balaji ci ak sore. Kawaru yéen dañ koy melal al balaj wala al xaran. Xaran mooy ñu jokkaloo, balaj mooy ñu sore, loola mooy taar ba. Wa Yàlla mi nga xam ne moo taaral almabasima muuñu kaay ya bil falaji ci ak saaraan. Maanaam Yàlla mi taaral bëñ yi nga xam ne mooy awaarid al asnaan di jamxu as sinnu mooy bëñ, waaye ci bëñ dafa am ay anyaab, ay sell, ñaar ci kaw ñaar ci suuf muy ñeent. Am ay nawaajid, nawaajid mooy bëñ yi ci gannaaw sellee dégg ja. Waaye am ay awaarid wala mabasim mooy yeneen bëñ yi ci des nga xam ne bu nit ki di muuñ mooy njëkk feeñ ci gémmiñam. Yàlla mi ko taaral ci sàkkara Yàlla bil falaji mooy bëñ yi sore. Wa moo taaral aljufuuna mbari bët ya bi saqami ci ak ràgg. Yàlla mi taaral mbari bët yi bi saqami ci ak ràgg. Waaw, loolu it ba tey arab yi bu ñuy wax bët bu taaru, bu ñuy melal ku taaru ba ca jafnu muy mbarum bët ma dañ koy melal ci saqam. Wala waa Yàlla mi taaral al unuufa bakkan ya bishamami ci ak yëkkati ko. Wa mu taaral al xuduuda lex ya bil lahabi ci tàkk-tàkk, lex yi mel ni luy tàkk. Wa moo taaral asuxuura siiñ ya bishana bi ci ndoxum bëñ. Yàlla mi taaral asuxuur mooy jamu assoxru bishana bi ca ndoxum bëñ. Ashanab mooy bëñ yi dañoo sew, mel ni rek ndox muy melxat yi moo ca nekk. Shanab dañ koy firee ndoxum bëñ. Wa mu taaral albanaana baaraam ya bi tarafi ci ak nooy. Wa Yàlla mi nga xam ne moo taaral alxusuura wet ya, alxasar mooy ci digg nit ki, bil hayaf ci ak woos. Waxal ne Yàlla mi taaral yii ci yii, maa ngi gën ci moom ne inna nii naka man maa xataltu rayuma ibnaka sa doom sax wan ci njuumte wala xam ne du caa gën a tey, wala jaxaltu def ma mukk xaamataxoo kaangam boppam xim dan muy mbar li say fii ñeel sama jaasi bi. Gis nga ni muy gëñee ak yi muy wax ni yëpp bëgg a fitnaal attekat bi ci soppaloo ko xale bi, moo tax mu waxee ni wa illaa bu fekkee maa rey sa doom ja farama Yàlla na sànni allahu Yàlla jëf ni sama mbaru bët bil amash ci ak benteng. Yàlla na Yàlla doy dal samay bët ba dootul gis gis bu baax, dootul gis gis bu leer. Amash waqat di sama lex bi namash ci xureeku, lex yi taaroon ba mel ni tàkk-tàkk, na ko Yàlla sànni ak namash muy xureeku ñaaw, am ay tomb yu weex yu ñuul. Wa turati sama njañ bil jalax ci leel, sama kawaru njañ lu taaru lii Yàlla na ko Yàlla sànni ak leel mu kawar gi dem dootul sax. Wa tal'i sama mbanax, sama bëñ yi weex mel ni tontóor tàndarma. Wa tal'i sama tontóor tàndarma bil balaxi ci mbanax, Yàlla na mel ni al balax muy doomu tàndarma boobu nga xam ne ñoragul, nga xam day vert ba ñuy waxee Yàlla nañ soppeeku noonu kadam. Wa wardati Yàlla na Yàlla sànni sama lex bi mel ni flooru warda bil bahar ci bahar. Bahar gàncax la boo xam ne daa sonn. Wa miskani sama xeetu gémmiñ gi mel ni misk bil buxaar, Yàlla na ko Yàlla sànni saxaar, na mel ni saxaaru su matt muy tàkk. Wa badri sama weer, Yàlla na ko Yàlla sànni bil mixaaq ci ndeetal weer. Sama xarkanam bi taaru bu mel ni badru. Badru mooy weer wi mat toll ci guddeeg 13 wala 4 wala 5. Xam nga weer wi bii door a feeñ wax nañ ko ay yoon, mooy alhilaal, mooy ni mu sewee noonu ba muy yokk di yokk ba mat tudd badru, commencé di wàññeeku waat nag jëm ca dee tudd al mixaaq. Waaw, nga wax al xamar nag mu ëmb yëpp, muy ismu jins bi. Wa fiddati sama xaalis na ko Yàlla sànni bil ixtiraaq ci lakk. Wa fiddati sama xaalis na ko Yàlla sànni moom it bil ixtiraaqi ci ak lakk. Waaw, sama deru yaram bi weex ba mel ni fidda, na lakk ba ñuul. Wa shu'aa'i sama ceeñeer bil islaami ci lëndëm. Sama xarkanam bu taaru mel ni ceeñeer jant, na ko Yàlla sànni bil islaam ci lëndëm. Wa dawaati sama daa Bil aqlaami ci ay xalima. Waaw, njëkkekaay yam yii lay nuruleeg daa ndab li daa ji nekk na sew bil aqlaami ba mel ni ay xalima. Waaw, bu fekkee maa ko rey daal na Yàlla def lii. Fa qaala alxulaam, ngóor si ne al istilaa tànn naa ak jaar bil baliya ci musiba, tànn naa nañ ma jaarale ci musiba mi, mooy nañu ma rey. Walal ilaa du càggee may gëñ bi haadil aliya ci ngëñ li, gaay ngëñ li moom duma ko mos a gëñ. Albaliya nag ci cosaan li mu daan tekki, arab yi ca jaahiliya dañ ko daan def, waa ji day faatu ñu jël gëléemam gu jigéen tëjaale ko ci bàmmeelam, yeew wala maanaam yeew ko ca bàmmeelu waaja, duñ ko jox lekk duñ ko jox naan bam dee. Loolu nag bokk ci lislaam tere. Kon walal ilaa du càggi ne may gëñ bi haadil aliya. Wal inqiyaada tànn naa ak wommatu lil xawat jëm ci fayu, nañ fayu ray ma. Waaye walal xalifa du càggi ne may gëñ bi maa ci loo xam lam yaxlif bii ahad, lam yaxlif mësta gëñ bii moom ahadun kenn. Mag mi ne ko aha kay faw rek nii ngay gëñee. Wa aba bañ a cheikhu mag ma illa tajriahu lu dul góoxal ko alyamina ngëñ allati ngëñ li nga xam ne iqtaraaha fent na ko. Wa am xara mu wexal xat lahu ñel ko juraaha ay góoxam. Mag mi ne ko faw rek ngëñ gii ngay gëñ, bañ na lu dul tajriahu góoxal ko alyamina allati iqtaraaha wa am xara mu wexal. Am xara ataamu wala asharaabu mooy saara murran mujj na di lu wex. Labit benn shaa'ir la nee na mumqirun murrun ala a'daihi wa ala al adnina xulwun kal asali. Nee na kii day ko wex la xat ci kaw ay noonam, ñi ko jege nag xulwun daa neex kal asal ba mel ni lem. Waaw, nga bàyyi xel nag baat bi am xara fi'lun maadi la, nekk afxala la nga ci gënoon xam mooy day nekk mutaaddi laazim sax, boo ko tëggee afxala mu nekk mutaaddi, waaye fii nag moom laazim la fi, afxala bi laazim la. Wa am xara maanaam moo tax mumqirun aji wex la, doo ko firee aji wexal, mumqirun murrun ala a'daihi. Ok.
Nee na wa aba bañ, wa aba bañ na acheikhu mag ma illa tajriahu lu dul góoxal ko alyamina ngëñ la, allati ngëñ li nga xam ne iqtaraaha fent na ko. Nee na mag mi góor gi lànk rek ne ngóor sa gëñ gi daal nii ngay gëñee, te ngëñ li nga xam ne moom moo ko fental boppam. Alyamin donte baat bi amul alaamatu ta'nis teewul mu annas la, daa bokk ci baat yi arab yi jigéenal. Alyamina ngëñ la allati la nga xam ne iqtaraaha fent na ko, wa am xara mu wexal lahoo ñeel ko juraaha ay gooxam. Juraatun mooy ab goox, juraaun mooy jamu bi, juraaha ay gooxam. Am xara mooy wex, waaye am xara ashay u rek mooy saara murran mujj na di lu wex. Labit benn shaacir la nee na mumqarun murrun ala acdaihi wa ala al adnina xulwun kal asali. Nee na moom day mumqirun aji wex la, mumqarun kuñ wexal la, murrun mu tawkiit ko ala acdaihi ci kaw ay nonam, ñi ko jege nag xulwun kal asali. Walam yesal dañut at talaaxi xuloo bu tarba, xottante ga muy xuloo bu metti ba dañul baynahuma seen diggante ñoom ñaari yastairu di tàkk, da ngay ŋàññant rek. Wa maxajjatu taraadi yoonu gërëmante tairu di kekk, yoonu juboo ma ngay gën di dëgër di gën a sori. Wal xulaamu ngóor si it fii dimni taabihi ci biir ak bañam bi muy xuloo góor gi di bañ aka weddi ci ay waxinam ak jëfinam, yaxlubu ma ngay wor xalbal waali xolu attikat ba bi talaw wiihi ci ak njeegatam. Wa yutmiuhu di ko xemem loo, tamia mooy xemem na, atmaa xemem loo na, yutmiuhu dana ko xemem loo fi an yulabbihi ci mu wuyu ko, Li wër nag mooy fii an yulabbiya hu. Xam nga fi'lu ida kaana mu'tallan bil yaa alaamatu nasbi muy fatxa da ciy feeñ. Kon an yulabbiya hu sajon bi rek ngir mu dëppoog bi tarawih moo tax mu ne fii an yulabbi, nga xamee ko noonu. Xamoon nga ne fi'lu buy ràgg ñett la. Fi'lu dana ràggee alif lu mel ni yaxsha wala yasla yara, moom ci waxtu rafaak nasab yépp rek màndargaam i'raab mënu caa feeñ, danga koy lan nattle. Yurfa bi damm muqaddara wa yunsab bi fatxa muqaddara. Bu waree jazam nag ñu jazam ko ak lan xasfu xarfil illa. Fi'al bi ràgg nag ak waaw moo bi ràgg ak yaa ñoo yem, ñoom màndargaam rafaa rek moo ci dul feeñ. Wara waxtu rafaa gi lu mel ni yad'u wala yarmi turfa bi damm muqaddara alal waaw aw alal yaa. Waaye bu waree nasab masalan lan yad'uwa lan nad'uwa min dunihi ilaha, wala lan yarmiya, nasab gi daa war a feeñ. Kon fii an yulabbiya ñoom ñaari nag ñoo baraagoon alif ñooyam, bu ci war a jasam rek da nga koy jasam ak xasfu harfil illa, xam nga ko. Loolu mooy fi'l yu ràgg, ñetti xarfu illa yëpp daañ ñëw ci fi'lu. Ismu moom xamoon nga ne bu dee ràgg day ràgg ak alif rek di ismu maqsuur wala yaa di ismu manquus, waaye ism du ràgg ak waaw. Ilaa an raana ba muur na xawaahu ak soppam ala qalbihi ci xolu àttekat bi. Àttekat bi dem ba ab xolom fees muuru ci xale bi. Wa alaba mu sax bi lubbihi ci am xelam. Fa sawwala taaral lahu ñeel ko alwajdu cofeel. Sawwala mooy maanaam nax na ko daal ba wan ko ne lu taaru la. Alladi cofeel ga nga xam ne tayyamahu moo ko gëlëmal. Jàngun ko ca baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun. Tayyamahu alxubb mooy xayarahu, gëlëmal na ko, not na ab xolam ba mel ni ku tàggoog sagoom. Loolu moo tax mu ne alladi ba nga xam ne tayyamahu gëlëmal na ko. Wattamau ak xemem alladi ba nga xam ne tawahamahu def defle loo na ko, tawahamahu def defle loo na ko. An yuqallisa ci na musal alxulaama ngóor si wa yastaxlisahu tem sàkk koo jago. Léegi àttekat bi li xelam dem mooy na fexe ba dimbale xale bi mu mucc ci loxob góor gi ba noppi nag téye ko di ko jariñoo ci anamu mooy Yàlla lu xaraam lu bon. Moo tax mu ne kon ak cofeel moo ko taaralal, cofeel gi nga xam ne moo ko gëlëmal. Fa sawwala lahu alwajdu alladi tayyama wa tamau alladi tawahamahu an yuqallisa mu taxlis setal alxulaama ngóor sa wa yastaxlisahu ba noppi mu jagoo ko. La buur ba waxoon ca yonent Yàlla Yuusuf, iituuni bihi astaxlishu li nafsi. Yi nga xamee ne géntam ga jaaxal na ko te firikati gént ya lott ca ba ko Yuusufa firilee mu bég ne kii nañ ma ko indil astaxlisu li nafsi pour sama bopp ma jagoo ko ndax dana ma amal njariñ. Wa an yunqidahu ak mu xetli ko min xibaarati cheikh ci fiiru mag mi su ma yàqtani saw topp mu rëbb ko. Xam nga mag mi daa waxtaan ak xale bi rek def ko ak fiir ñëw ngir nax àttekat bi lekk xaalisam, kon ak fiir la ko def. Waaye li góor gi bëgg do ma àttekat bi li mu bëgg mi ngi jàpp ne xale bi kuñ tuumaal la nii waaye moo paa bi jotewuñu dara, kon na ko xetli ba jëlee ko ci loxol paa bi téye ko moom. Wa an yunqidahu ak mu xetli ko min xibaarati cheikh ci fiiru mag mi summa yaqtanisahu topp mu rëbb ko. Fa qaala li cheikh mu ne waaw mag mi, hal laka ndax ñeel na la fii maa ci loo xam ne huwa moom alyaqu moo gën a yell bil aqwa ci la gën a dëgër wa aqrabu te moo gën a jege li taqwa ñeel ragal Yàlla. Waaw ndax doo ñëw ñu def la neen loo xam ne moo gën li ngay wax yëpp. Fa qaal mag ma ne ko waaw ilaa ma jëm ci lan tushiru ngay junj li aqtafiix ngir naa ko xeñtu. Liñ doon wax léegi fii an yulabbi li aqtafiya huwa moo doon qiyaas, waaye daruratu saj'i moo tax mu ne li aqtafiix Wala aqifu laka fii, ñu dëppoo. Lan ngay junju? Li aqta fii, ngir naa ko xeeñtu. Wala aqifa, duma taxaw, laka ñeel la, fii ci moom, dama ciy dëppoo ak yow. Fa qaal, àttekat bi ne ko: araada naa gis an tuqsira, nga gàttal, anil qiili, walis waxeef na ji, wal qaala, ak wax na ja. Mooy qaala wax na ak qiila waxeef na, fi'lul maadi mabni lil faa'il ak mabni lil maf'ul la. Kon ay fi'al lañ, fi'al war tam alif ak laam, waaye jëfandikoo gi lu bari moo tax ñu mujj mel ni lu ko jàppe isim di ko taarif, di ko def alif ak laam. Bàyyil wax yu bari, wa taqtasira, te nga gàttañ lu, minhu ala miati misqaal, ci 100 goore dinaar. Nguur si na fay miatu misqaal te nga bàyyi ko, te loolu man maa ko koy fayal. La ataxamala, danaa yenu, min ha, ci 100 goore dinaar yi, baxdan lenn. Waaj tabiya, danaa tànn, albaaqi, aji des ja, lakka ñeel la, ardan, muy am marchandise. Waaw, lenn li maa koy yenu jox la ko léegi, laneen la dañ koy xayma muy am marchandise ñu jox la ko. Fa qaala cheikhu, mag mi ne ko: waaw, maa min nii déet di tukkee ci man xilaafun wuute, falaa yakun, bu mu nekk, li wax di ka ñeel sab dëxal, ixlaafun, ak wor. Li nga wax d'accord naa, waaye bul wor de. Fa naqadahoo, teewal ko alwaali, attekat bi, 20, 20 dinaar. Wa wazaa, mu séddale, ala wazaati, ca surgaam ya, takmilata 50, mot li 50 ya. Attekat bi joxe ca saasa 20 dinaar, yeneen ñam bokkal liggéey mu sas leen ku ne na joxe ba mat 50 dinaar ya. Wa wazaa, mu séddale, ala wazaatihi, ci ay surgaam, takmilata 50. Waaye waraq sew na sawbul asili, malaanum ngoon. Ngoon gi yaa ngi bëgg a sori, jant di bëgg a sox, wàcc jot na. Wan qataa, dog na at sawbu taxsil, wàllu amal ga, li ajlihi, ngir ngoon gi. Fa qaal loo, mu ne ko: xus, jàppal, maali nga xam ne raaja jàppandi na, wa daxte nga bàyyi, an ko walis la àlla jaaja nuuru. Waaw, jëlal 50 dinaar yi jàppandeekum te nga bàyyi coow li. Wa alayya, war na ma, fii xadin, ëllëg, an atawassala, ma jokk, ila an yanidda, ba teew la ka ñeel la albaaqi, aji des ja, wa yataxasal, mu am. Léegi maa la garante bu subaa rek ñu mottali li ci des. Fa qaala cheikh, mag mu ne ko: loolu de dinaa ko nangu ci kaw charte, aqbal, danaa nangu, mink ala an ulazimahu, ci chartab naa taqoog moom, laylati, sama diiru guddi. Ngóor si dama koy téye guddi gi yëpp di ko garde bala muy rëcc. Wa yaraawu, ak sàmm ko, insaanu muqlati, sama nagu bët, ma sàmmal ko sama bopp ci sama bëti bopp. Xatta ida afa, ba ndem matal na, ba'da isfaari subxi, gannaaw setuk suba gi, bi ma baqiya, ci li des, min maali sulxi, ci alali yéwénoo gi. Buñ demee ba bët set nag, mu fay li des ci alal ji, taqala sat, bu boobaa mu mucc. Xaa'ibatun, kem muccuk cuuj, min xuubin, ci xottu nen. Taqala sat comme kon mu mucc, xaa'ibatun, kem muccuk cuuj, min xuub, ci xottu nen. Léebu arabu siiw la baa di pour mu leer noonu nga koy fire. Aywa, dañu wax ne benn Arabi moo benn Arabi bokk ci Banu Asad, moom la benn commerçant jëloon ngir mu yóbbu ko barab sàngam, gardel ko ay bagaasam. Biñ déparé, Arabi bi ne ko: ida balagtu bika makana kaza baritu wala bari at qaibatun min xuub. Waaw, bu ma ànd ak yow di la garder ba barab sàngam nag, xamal ne cuuj bi génn na ci xot nen yi, maanaam set naa léegi daal, li ma waroon def naa ko. Ay ana bari un min xafaaratik, foofu la léeb bi bàyyi ko. Wa bari a mu dañ baraata dhibi, kem dañuk till ga, min dami ibni Yaqub, ci deret yonentu Yàlla Yusuf alayhi salaam. Yonentu Yàlla Yusuf ba ko mbokk ya sàkkale pexe sànni ca teen ba, jël mbubam ma taqal ko deret, indil ko seen bàyyi, ne ko akalahu dhib, till gee ko lekk. Ku ne xam na ne till gi dañ koo tooñ waaye deful dara. Kon bu ñu waxee bari a dañ na baraata dhibi min dami ibni Yaqub, mooy daal day set wecc rek, joteetuma ak moom dara, defatuma dara. Fa qaala lahu waali, àttekat ne ko: waaw, loolu moom mën naa nekk, du dara. Maa araaka, gisuma la, sumta, nga togg, chatatan, lu jéggi dayo, wala rumta, sàkkuwoo, faratan, lu ëpp.
Maa araaka sumtu, da nga koy defar sumta moo wér, shatatan wala rumta farata. Qaala Alxaaris Ibnu Hammaam, Xaaris nee na falamma raaytu, ba ma gisee xujaja cheikhi lay mag mi, kal xujaji mu mel ni laya asurayjiya yu Abul Abbas Ahmad Ibnu Omar Ibnu Surayj, benn qaadi la woon. Alimtu laa xam annahu naka kii daal alamu saruj yee mooy alamu saruj ba, alam mooy ku siiw ku ñëpp xam, Abu Zeydin la. Fa labistu ma sax ila an zaharat ba leer nujumu zalaami bidiwi lëndëm gi, wantasarat wisaaroo xuquudu zixaami fas-fasi booxante bi. Su ma xasatu topp ma jublu finaal waali ëttu attekat ba. Fa ida cheikhu amti lu may mag ma, ma fekk mag ma kaali muy garde lil fataa ñeel ngóor sa. Daa dem ci ëttu attekat ba fekk mag maa ngay garde xale bi. Fa nachatu ma yeebaane ko Allah, ma ne ko wax ma sa digg ak Yàlla, ahuwa ndax moom Abu Zayd la? Ma ne ko waaw, est-ce que yow doo Abu Zayd? Waxal sa digg ak Yàlla. Fa qaala mu ne ma ii waaw waaw, man la Abu Zaydin kay. Wa muxilli saydi, gëñ naa ci Yàlla mii daganal rëbbu ne man la Abu Zayd. Gis nga gëñ li rek wan na ko ne ci ay tappale laa nekk, damay rëbbu rek, atikat bi lay rëbbu. Fa qultu ma ne ko waaw, man haada al gulaam, ana ngóor si mooy kan? Alladi ngóor si nga xam ne hëfat dem na axlaamu xel yi la ngir moom. Qaal mu ne ma huwa moom day fi nasab, bu dee ci askan moom farqi sama cuuj la, sama doom la. Wa fil muktasab ci fàggu nag faq yi sama fiir la, dama koy jëfandikoo di nax ay nit. Qultu ma ne ko fa hal lak tafayta, lu tee nga doylu bi maxaasini fitrati yi ci rafet rafeti bindinam, wa kafayta nga fegal alwaali attikat ba aliftinaana fitnawu bi turatihi ci njañam lu taaru li. Fa qaal mu ne lawlam tubris bu génnewutoon jabhatu ab jëxam assiin lamma xan fash duma rëbb ba dajale alxamsiina 50 dinaar yi. Mu ne waaw, taaram bi moo tax ma mën a lekk ci xaadi bi 50 dinaar yi. Summa qaal topp mu ne ma bit fanaanal, baata fanaan na yabiitu lam yabit, boo dindee lam bi ak yaaw mu daaram li fi des mooy bit fanaanal al laylata guddi gi indi fi man li nut fi a ngir nañ fay naaral jawaa safaraw njàqare, cofeel gu tar ba mel ni luy lakk, dañoo nammante sunu cofeel tar ba mel ni day luy lakk sunu xol, léegi nañ fanaan waxtaan ndax ñu fay sawara woowu. Wanu di la ñu wëndeel alhawa cofeel gi minan nawaa ci tàqalikoo gi, tàqalikoo nañ lu yàgg gëj a gisee, léegi ñëwal ñu weccu wante ak cofeel waxtaan bu baax. Faqad ajmatu dogu na ala an salla ci naa roccee ko bi soxra ci njël. Fa ajmiu amrakum wa shurakaakum mooy dogu leen. Faqad ajmatu dogu naa, dama dogu ci bu njël jotee rek ma rocceeku ndànk, wa uxliya ma jaaral xalbal waali xolu attekat bi naara xasra safaraw perte. Bu ma demee attekat bi bu xëyee gisuma gisul xale bi dana am lu ko métti. Qaal Xaaris ne na fa qadaytu ma paase al laylata guddi ga maawu ànd ak Abu Zayd fii samarin ci ngomulaan. Ngomulaan mooy waxtaan guddi. Anaqa wu gën a yéeme min xadiqati zahar ci sardin wu fleur. Xadiqa ca cosaan mooy toolu tàndarma, waaye dañ koy wax jublu ci bépp tool boo xam ne dañ koo miire wala dañ koo ñag, am lu ko wër ci wet gu ne mu am bunt. Wa xamilati shajarin ak gottu garab, waxtaan wu gën a taaru, jardin bu fees ak fleur ak gott bi fees ak ay garab yu taaru, waxtaan wu gën a taaru moom lañ fanaanoo ci guddi. Xatta ida la la ba melxatil na al ufuqa gox ya danabu sirxaan jant bi. Waaw man det danabu sirxaan mooy geenu tilla, loolu bu ko arab waxee mooy alfajrul kaadib. Jàng nga tuluul fajri as-sadiq, muy waxtu yi fajar de xar dëgg dëgg, waxtu julli suba jot, waaye am na lu ko jiitu mu mel ni fajar xar na te xaragul, loolu ñu tuddee alfajrul kaadib. Ñu waxtaan ba waxtu wa jot, wa aana jot in bilaajul fajri xaruk fajar waxaana mu teew.
Ca waxtu woowa rakiba la war mat na tariixi ca digg yoon wax. Wa adaaqa mu mosal alwaali attikat ba azabal xariq mbugalam lakk la Abu Zeydin jaar ci yoon wa dem. Wa sallama jébbal na ilayya saatal firaaq waxtu teqalikoo ga mu jébbal ma ruqaatan benn kayit muxkamatal ilsaaq buñ xarañe ak taqale, kayit gu ñu lem bu baax. Wa qaal mu ne ma idfaa jañal kayit gi ilal waali, idfaa ilal waali joxal ma ko àttikat bi. Ida suliba saa boo xamee ne rekki nañ alqaraaru sax gi wa taxaqaqa dëggu min naa ti nun alfiraaru daw. Saa boo xamee ne rek dem nañ ba sori nga xam ne rëcc nañ dootuñu mën a jot nag mu ko joxal kayit gi. Xaalis ne na fa fadattuha ma xobbi kayit gi ubbi ko fi'lal mutalammis, fi'lal mutalammis kem jëfi aji yolleeku. Mutalammis mooy loo tee mu rëcc say loxo barastiku génn. Min misli saxiifatil mutalammis ci lu mel ni kayitug mutalammis ba. Mutalammis ab shaa'ir la, ñu ko daan woowe Jarir. Mu àndoon ak beneen waykat Tarafa, Tarafa mi nga xam ci shu'araul jaahili yi. Ñoom ñaar dañoo tooñoon a buur, buur ba mere leen, waaye ñu gëj fa lu yàgg ba yaakaar ne buur ba fàtt na leen. Ñu dem ci moom di ko tagg pour mu may leen alal. Ndeke buur baa ngi denc meram ba léegi. Buur bi bindal leen ku ne benn leetar, yebal leen ci benn aamilam bu ne ci ab dëkk, ne leen dem leen ca moom, bu ngeen demee mu jox leen alal, may na bindal naa ko ci na leen may alal. Xam nga shu'ara yi xaaliban Yàlla moo leen mooñee mën a way rek, waaye daawuñu mën a bind, daawuñu mën a liir. Léegi Mutalamis nag te mooy Jarir mi, moom xelam ñaaw, mu dem jàngalu leetar ba gis ne buur bi dajaa bind ne aamil ba ñooñu bu ñu ñëwee rek daggal seeni baat yi rendi leen. Mu xotti kayit ga sànni ko ca biir dex ga, saddaat ay wayam di ŋàññi buur ba naan ko dënnul melxatil, faaleetuma la, daw. Tarafa nag doonoon ku bëggee moom rafet njort rek daal di dem yóbbu kayitam. Nee nañ ba mu demee ba ca aamil ba sax guddi la yegg, kenn yëgul ne yegg na. Mu fa ba mu gisee aamil ba jox ko leetar bi, aamil bi xool ne ko ah yow de buur bi daa wax ne naa la rendi, naa la rey yët ko sa bopp, te yow sama xarit nga, sama waay nga, bëgguma laa def loolu. Comme Yàlla dogal na yegg si nga guddi, damaa bëgg nga rocceeku ndànk daw dem ñibbi bala laa kenn gis, kenn du xam ne yegg si nga fi. Waaye boo fi toogee ba nit ñi gis la, li buur wax faw ma def ko. Nee nañ Tarafa ne ko ah yow daal da ngaa bon, da nga maa bañ a jox alal ji rek moo tax ngay wax lii, waaye dew ma fen. Nekk ba suba nit ñi gis ko, aamil ba wéyal ndigalu buur daal di koy rendi. Xam nga li wax de. Nee na man nag du ma Tarafa, na Mutalamis defoon laa def, damaa xool këyit gi lan la ci Abu Zayd bind. Fa ida fiha amte lu may nekk na ca maktub, lii lañ ci bind, ay wayla ci baxru lan xafiif. Qul li waalin gaadartuhu bacda bayni saadiman naadiman yaaddu lyadayni faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun wa faacilaatun bacdahu mustafcilun wa faacilaatun lilxafiifi akmilan ca mubayinul ishkaal. Nee na qul waxal li waalin ñeel àttikat boo xam ne gaadartuhu bàyyi naa ko bacda bayni gannaaw sama tàqali ko, saa di man muy aji rëccu, naa di man di aji rëccu, ba tey ñoo bokk lu ñu firi tawkiid lafdi la rek daanaka. Yaaddu di matt al yadayni ñaari loxo, wa yawma yaaddu zalimu ala yadayhi, bés penc am na kuy rëccu bay matt ñaari loxom di wiccax naan aka neexoon diw duma xaritoog moom, moo ma yóbbee mbugal mi. Nee na waxal àttekat bii nga xam ne tàqaliko na ak moom bàyyi ko muy rëccu ba matt loxom, nee ko salaba rekki na acheikhu mag mi maalahu alalam, wa rekki na fataahu ngóorus mag mi lu baxoo am xelam. Kon fastala jaaroona lada xasratay ni tàkk-tàkku ñaari perte, lekk na alalam, sopp na ngóor si te mënu cee jot, am na ñaari naqar. Jaada tabe na bil ayni ci kaye bi, mi ngi joxe wurusam, joxe na 50 dinaar. Xiina ama waxtu wa gumbaale hawaahu bànneexam aynahu bëtam, topp bànneexam moo gumbaale ab bëtam. Kon fan sana dellu na bila aynayni ci lu dul ñaari bët. Ne ko xafit Tuufeelal alxusna njàqare gi, yaa mu an na yow kuñ sonal ki. Fa maa yujdi du jariñ tilaabul asaari sàkku jeexit ya min baadi ayni gannaaw jëmm. Waaw, ne ko na toog bu mu sonal boppam di ma jéem a rëbbu bay ba jëmmu ja jàll nga topp jeexit ya seet, da ngay sonal sa bopp. Ne ko wala in jalla, gëñ naa ne màgg na maa li nga xam ne araaka gaar na la, kama jalla comme ni màggee la dal muslimina fa jullit ñëpp, rusul xusayni musibam xusaynu radiallahu anhu. Xusaynu mooy sëtu yontu bañ rayoon ca Karbala. Loolu ni mu méttee jullit ñi, yow atikat bi ni nga amee loolu métti tey. Waaye nag santal Yàlla, faqad i'tatta weccee nga minhu fahman ak dégg wa xasman ak takku. Gannaaw tey kenn dootu la nax ci anam gu yomb gi, jëlee nga ci ak xam ba kenn dootu la nax. Wala bi bu teg ko xelu al arib ko xelu ba tey yabghi day sàkku day ni ñaar yi muy fahmu ko xasmu. Mu ne attikat bi faasi na nga mooy min baadiha gannaaw yoon bi almataamiha xememtee fi gannaaw tey bul toppate sa bëgg-bëgg rek. Waxlam xamal anna sayda ziba rëbbu kéwél lay sa bi xëy ni du lu yomb. Xamal ne rëbbu kéwél du yomb, da nga doon rëbb waaye xamoo ki ngay rëbb mooy kan. Laa déedéet. Wala kullu taayirin du jàgge ne bépp picc yaliju mooy tàbbi alfaq fiir. Am na picc yoo xam ne boo leen fiiree jàpp leen, waaye du picc yëpp de. Am na picc yoo xam ne buñ gisee fiir danañ ko xam, duñ ko jege, duñ ko laal. Bala am na picc yoo xam ne buñ gisee fiir boo ca defee ñoom sax danañ fexe ba jël ñam wata fiir ga du leen jàpp. Walaw kaana doonte fiir ga nekk na muxdaqan di lu ñu peeg bil lu jey ni ci ndoxum wurus, du picc yëpp ciy dugg. Wala kam man bëri na koo xam ne saxa dox na li yastaada ngir na rëbbu, waaye fas tiila rëbbeef ko moom. Bëri na ku jóg ne maa ngi rëbbi, waaye moom lañ jàpp far rëbb ko. Wala mu yàlla dajewul ak xayra xuffay Xunayni, lu dul ñaari boti Xunaynu. Xunaynu benn iskaafi la, ab wuude boo xam ne xes bi siiw na lu bare bari nga koy gis. Dañuy wax ne benn arab yu daa ñëwoon ci moom waxta waxaaleeg moom ñaari dalli sang, ñaari dalli bot. Xunaynu wax ko njëggu cher, jubawuñ, arab yi ba daal di dem. Gannaaw ba ñu waxaale lu yàgg ba meroo ba xuloo. Léegi Xunaynu daw dem ca gannaaw dëkk ba, yoon wa arab yi bu war a jaar. Ba mu génnee dëkk ba mu sànni benn dàll ba ci pegg yoon wa, bàyyi ko fa, continuer lu sori, tegaat fa beneen dàll ba, daal di làqu nag. Nee nañ bi arab bi di ñibbi dem ba génn dëkk bi rek xool gis dàll ba, mu ne waaw lii que niroog dàll ba mu doon waxaale Xunaynu, waaye comme benn dàll amul njariñ mu bàyyi ko fa. Dema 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 dem ba ca kanam mu xool gis beneen bi na waaw moroom kaa ngi wàcc gilemam gi daal di koy yeew, for dàll bi dëpp dem jëli beneen ba. Naka mu dem rek Xunaynu daal di war gëlëm gi ak bagaasam yeeg yóbbaale. Ngóor si jël na ñaari dàll yi waaye ca la yem, ñëw fekk ñu jël gëlëmam gi, mu dem ak ñaari dàll yi dong. Ba mu àggee waa këram laaj ko waaw yow loo indaal sa tukki mi? Mu ne jitu bi xuffay Xunayni, ñaari dàll Xunaynu yi daal fa la lépp au départ nag. Walam yalqa xayra xuffay Xunayn, maanaam mu perte sooy. Mu ne fa tabassar settantalal, wala tachim bul séentu kulla barqin bépp melax. Rubba barqin bëri na melax boo xam ne fii nekk na ci sawaa'iqu xay ni dënnuy dee. Dënnu léeg-léeg bu dënnoo dënnu wàcc ci barab yàq wala mu lor ay nit, lay lore ca dënn dënnu bi ngay dégg muy riir ci buy taw ak yu ne wala muy waaj a taw bu xiine, la ca nekk di lor nga xam ne mooy daanu ci kaw nit ray ko wala mu daanu ci kaw ay bagages yàq ko, loolu mooy saaxiqa, moom lañuy jam sawaaxiq. Waxdu dammal at tarfa uxdut wala xudda mooy na nga damm sa bët, yemalal sab gis, yemalal sab xool, tastarex da nga noppalu min xaraamin ci cofeel wala min xaraamin ci naqar. Xaraam xam nga mooy cofeel gu tar tar ba mujj soppee ko aw métit ci borom, li nga sopp te mënoo cee jot ba mujj métti ci yow. Taktasi da nga wodd fii ci moom saw ba dullin malaanu toroxte wa shayni ak ñaaw, na nga ko wattandiku. Fa balaawul fata nattuk cam ittibaaxu hawa nafsi mooy topp bànneexu bakkan. Lii nattuk ni dëgg mooy mu topp bànneexu bakkanam, te bànneex boo ko toppee mu sànk la. Wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Wa badrul hawa jiwu bànneex tumuxul ayni mooy seentuy bët. Ku boyal ay bëtam lu ne mu xool, mooy gis lu mu bëgg loola yitteel ko loolu te du ca mën a jot, kooku sonal na boppam. Kon na nga damm sa bët, yemale sa xool. Xaala raawi xaalis nee na kii jigéen du ma ko jox àttekat ba nag.
Fa mazaqtu, dama xotti ruqaatahu kayitam ga shadara madar, ba mu tàqali ko tasar. Wala mu ubal faaliwu ma aadal, ndax yedd na am adar wala ngantal na, sama yoon newu ci moom daal, xott naa kayit gi sànni.